Soxor, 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 soxor.
Ca Yàlla, ndeysaan. Noonu nag la Satu am kersa, jaaxle lool ci kanamu yaayam jii di Wulimatu. Ginnaaw bu yaay ji jàppee ne Satu dafa sàcc ay takkaayam dugal ko ci armoire am, te lépp nag di pexeem rakkam ji nga xam ne mooy Fatima. Noonu mère bi daal di wax Satu ne ko: "Ah Satu, bett nga ma de." Daal di ne ko: "Ñëwal sama néeg." Noona Satu daal di ànd ak mère Wulimatu ngir dem néegam. Ki nga xam ne mooy Fatima nar leen a topp. Mère bi ne ko: "Toogal, Satu laay waxal te moom sa mag la, li may wax ak moom ñu ñaar la concerné, yow toogal rek." Noona la ànd ak ki nga xam ne mooy Satu dem ca biir néegam, ndax bu koy xas wala mu koy yedd wala mu koy wax dëgg, soxlawul rakkam di ko fekkee, ndax ku nekk dafa war a am respect ci moroomam. Noonu nag la mère Wulimata doxalee. Ba mu ñëwee mu ne ko: "Satu, bett nga ma lool, ndax man dama laa fonk, jox la cër, def la sama taaw. Tey jii de lii séntu woon naa ko ci ku nekk ba mu des yow. Lan moo tax ngay jël takkaay yi di ko denc fii? Ak yow lan ngay doyee takkaay yi?" Noonu Satu ne ko: "Maa ngi lay waatal ci Alxuraan ne du man." Bi mu waxee loolu, soxna si daal di koy xool, xool bëtam, gis ay rongañam. Mu ne ko: "Du yow?" Mu ne ko: "Déedéet, du man." Mu ne ko: "Kan la war a doon?" Mu ne ko: "Wallaay xaw ma kan la war a doon, waaye du man." Mu ne ko: "Baax na, man ngaa dem. Na nga bàyyi sa xel bu baax te nga góorgóorlu te fexeel ba bul def dara loo xam ne daf may rusloo. Bul ma décevoir, ndax am na fu ma la teg, am naa yaakaar tamit gu ma am ci yow." Ñoo ne Satu ne ko: "Yàlla xam na ne day waxuma la sàcc sax, waaye luy nuru sàcc rek rus naa ko def, te su ma demoon ba koy def dinaa ko def keneen ba mu des yow, ndax ñun bi ñu gisul suñu yaay yow la ñu gis." Wax jooju nag daw yaram lool ci ki nga xam ne mooy Wulimata, keesa xaw koo jàpp. Mu ne ko: "Alal ji man ñoruma." Moom Wulimata daal di wax Satu ne ko: "Alal ji ñoruma, takkaay yi du dara, poñetum àdduna kese la, waaye càcc gi moom mu mitti, ndax seen yar ak seen éducation ci sama responsabilité la nekk. Mu waral bi ma gisee lii mu mitti ma. Waaye li nga wax nag mel na ni gëm naa ko, ndax soo nee du yow rek yaakaar naa du yow. Waaye man ngaa dem wol ma Fatima, man ngaa dem te nga wol ma Fatima." Mu ne ko: "Baax na." Noonu nag la ki nga xam ne mooy Satu daal di génn. Noonu nag daal di woo Fatima ne ko: "Wuyul sama yaay." Fatima ne ko: "Man mii?" Mu ne ko: "Waaw." Noonu Fatima daal di ñëw. Ba mu ñëwee, mère bi daal di wax ak moom ne ko: "Fatima." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Fatima, mbaat li may njortu moo am?" Fatima ne ko: "Ah, looy njortu?" Mu ne ko: "Damaa gis ne takkaay yii ki nga xam ne mooy sa mag Aysatu jëleewu ko sama néeg, andi ko ci bataam dugal ko fi. Loolu du jikko Aysatu. Li mu wërta woon mooy moom def ko, te yéen ñaar rek yéen nekk ci néeg bi. Su ko Aysatu deful, kon yow yaa ko def." Bi waxee loolu nag, Fatima bënn ay bëtam, maanaam sëgg, commencé di jooy jooylu. Mère bi ne ko: "Waxal ak man, bul jooy." Mu ne ko: "Tànt, dinaa jooy, ndax damaa xam ne sàcc am ci kër gi, jiiñoo ko kenn, mën nga ma koy jiiñ te amoo ci benn preuve. Wax dëgg Yàlla day, li may dund ci kër gi métti na trop, tey jaaxle naa lool. Man daal xam naa ne nga yëbbuwaat ma Sénégal, ma dellu tuumuranke sax moo gën ma nekk fii, lu bon lu nekk nga jiiñ ma ko." Bi mu waxee loolu rek, Walimatu mer rek daal di koy mbéj. Ba mu ko mbéjee, xale ba daal di sigg xool ko, jàppoon ne yaay ji da koy neexal ak di ko déng-déngee waxtu nekk. Noona Fatima daal di commencé ne ko danga may mbéj tante. Mu ne ko man duma sa tante, sa yaay laa. Bëtu tante bi may xoolee moo waral ngay yëkkati kàddu yi di ko teg sama kaw. Man duma sa morom, man ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, maa topp ci moom. Gis na li ma la mën a wax ba wax la ko mooy da nga war a am respect, mais yow damaa gis ak yaradiku gu mat sëkk. War ngaa waxee ak man nii, moo tax ma mbéj la. Dama la considérer comme sama doom, duma la neng-nengal, ndax gis naa ne yow neexal yi ñu lay neexal ak neng-nengal gi ñu lay neng-nengal moo tax nga commencé ëppi loxo. Fii mu ne nii nag, lu war sama diggante ak yow dama koy def te duma ci xaar dara. Doy na sëkk, doy na sëkk. Xaw ma yaa def, xaw ma defoo, moo woo la di la laaj rek nga commencé di wax sa wax yi. Ayca, dellu ca néeg ba. Noonu Fatima wëlbatiku ngir dem ca néeg ba ànd ak ay jooyam. Noonu Walimatu nag daal di wax ci xelam ne ah, man de jaaxle naa, man de Fatima mii fu ma jëm ak moom xaw ma ko. Wax ju ñaaw ji nu mu ko mën a waxee? Dafa am benn différence entre man ak kër baayam. Yaayam wóolu gi ma wóolu ak dénk gi ma leen dénk, ma xalaat lépp seen yaay la rek moo bàyyi ci Fatima ba mel jikko bi mu mel nii. Noonu nag Walimata xaw a mer nag ci ñàkk yar ak réewande ak arrogance bi mu gis ci xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Fatima. Noonu Fatima ñëw ca néeg ba, daal di arrêté ay jooyam, daal di wax mag ji ne ko yow lan nga wax sama tànta? Mu ne ko lu ma ko wax? Mu ne ko sama tànta de man la jiiñ or bi, man la jiiñ takkaayam yi, te takkaayam yi sa néeg la nekkoon, ci sa batan la nekkoon. Noonu Aysatu ne ko yow Fatima, est-ce que jëloo takkaay dugal ko sama batan? Mu ne ko loolu nga wax sama tànta? Mu ne ko waxuma ko dara, waaye moom loolu la njortu, te man tamit sax loolu ne loolu laa njortu. Noonu Fatima ne waa baax na, gis na man sama tante maa ngi wax ak moom mu mbeñ ma, ndax man dama ko wax ne ko damaa war a génn kër gi, ndax kër gi fii kenn fonk ma, kenn jox ma cër, lu bon lu ñëw ñu tokk sama kaw. Noona mag gi ne ko loolu nga lii nga wax sa yaay? Mu ne ko wax naa la du sama yaay, sama tante la. Mu ne ko sa yaay la nag, ba du tante boobu nga koy xoolee nga war a teggi. Yow Fatima, wàññi sa gàllaaj ñu jam la. Fatima, sa réew nekk ëpp na de, kii sa yaay la, cër bi ngay jox sa yaay ba muy dund, cër boobu nga ko war a jox. Commencé nag di ko yedd, daal dina ko mbir mi yaa defam defoo, amuñ ci preuve, amuñ ci dara lu ñu leer, waaye bu dee yaa ko def, def nga lu ñaaw, ndax jaxase ma ak sama yaay amul la benn njëriñ, jaxase ma ak moom amul la benn njëriñ, bu dee yaa ko def nag def nga lu ñaaw. Fatima daal dina cell bañ leen faale. Noonu nag ñu wéyal seen nekkin ndeysaan. Benn guddi Aysata tëdd ci lal bi di nelaw ak Fatima. Néeg bi ñaari lal la am, ku nekk ak sa lal. Aysata lalam, ki nga xam ne moom mooy Fatima tamit ak lalam. Aysata ba muy nelaw ba mu yàgg, jékki-jékki sentir ci biir nelaw yi yaayam daal di koy tiim, daal di wax ak moom.
Aysatu, Aysatu, yow sama doom, yow sama doom Aysatu, nuyu naa la bu baax te am contentement ci ni ngay doxee, ndax nag ki nga xam ne moom mooy Fatima sa rakk la, waaye la ma la ca waxoon rek moo ca nekk, dafa dëng te dafa doy waar. Na nga ko comprendre te nga jéem koo jàppale te nga koy bàyyi xel bu baax. Aysatu, kontaan naa bu baax ci ni leen seen tànta di yaree. Moom de dafa mel ni sama jëmm rek bi ma fi nekkee, li muy sonn ci yéen sax man daaw ma ko sonn ci yéen. Kon nag dénk naa la nga gën a góorgóorlu te ngeen gën a jàpp seen tànta, ngeen xool ko bëtub yaay ni ki bët bi ngeen may xool. Waaye nag loolu taxul ma ñëw ngir wax ak yow. Am na leneen lu ëpp solo lu ma yitteel lu tax ma ñëw ngir wax ak yow.
Yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar. Yow mi cat jàpp sa loxo bënn, loo yor du taxaw. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer, xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la. Dawal seeti Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi, ndax mbir yu nu mel ñépp mànkoo nañ ñe amu ci morom. Ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd. Lu jëm ci wàllu nopp wala kaaraange, ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna, amu ci morom. Ndax nag Yàlla may na ko lool ci wàllu nopp, boole ay xol ba ñu ànd ànd gu jéggi dayo. Waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom, liggéey la ci liggéey yu yéeme, amu ci morom. Ba tax ñu koy woowee Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 77 030 76 95, 77 030 76 95. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew, bu ngeen jokkoowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju.
Fatima, fi ma nekk sonn naa fi lool, sonn naa fi lool. Doonte ne yéen a ngi may ñaanal, gis naa ne yow waxtu woo jullee danga may ñaanal. Ñaan yi may ñaanal dafay ñëw ci man, nekk teraanga yu bari, nekk lekk gu neex ci man ak naan gu neex ak péex mu neex fi ma tëdd. Waaye nag dafa am bis yoo xam ne bu jotee dañu may mbugal mbugal mu metti ci ndox mu tàng muñ may sotti ak ay matt yu ndaw yoo xam ne dafa mel ni saaru gunóor yoo xam ne gémmiñ yu rëy lañ yor, yu mel ni ay jiit, ñu yéeg sama kaw di ma matt, matt yu metti te saf. Damay fanaane yuuxu ba bët set jot, te dara waralul loolu lu dul dafa am ku ma tooñ. Fatima, gis nga ba ñu nekkee Sénégal ca sa kër baay, jamono yooyu yéen a ngi gën a nekk xale, ba ni ngeen gën a màggee, dafa am benn natt bu daan am ca koñ ba, ñu koy wax jambal. Jambal boobu, ku ñuy wax diw di benn diriyànke bu nekkoon ca koñ ba, moom moo ko taxawaloon. Dafa amoon koo xam ne nag jëkkëram daf ko tere woon mu bokk ca, nekk ca koñ ba, tudd Yaasin. Jëkkër ji dafa bokk ci benn kuréelu diina boo xam ne ñoom dañuy bañ ay xeetu mbumbaay ak xumbaay. Léegi nag Yaasin, jëkkër ji dafa tukki, moom kenn ci këram. Da daan am ay ndaw yu daan ñëw ca kër ga, daan ko doxal ay service ak ay yónninam, maanaam ñu koy livrer ay bagages, di ko indil ay mbir. Ñun nag dañ ko soupçonné woon, comme duggul ci kenn te xamaluñ ko dara. Dañu daan wax ay wax yu ñaaw jëmale ko ci moom, moom Yaasin moom. Dañu daan wax ne Yaasin mi kat dafay fat ay xale yu góor yoo xam ne ay moroomu doomam lañ, di seey ak ñoom. Wax jooju nag, ñun fi ñu toog suñu jàmbal bi, ñun ñépp a ko daan wax. Man mii dama cee bokkoon, donte ne wax ja man créé wu ma ko, waaye daan naa ko dëggal, daan naa ànd ak ñoom di ree, di xàqataay. Yaasin fu mu rombee ma koy xoolee bët boobu. Yaasin moomu, wax jooju ñu ko doon wax dafa mujjoon àgg ca moom, ba dafa mujjoon xat moom ak jëkkëram. Bi jëkkëram ñibbisee, daal di koy wutal feneen fu mu dëkk, dëkkatul ca koñ boobu, ndax ni ñu ko sonalee woon, ndax ñàkk gu mu ñàkk dugg ci suñuy mbootaay yi nga xam ne moom la ñu organisé woon. Yaasin moomu nag, la ma ko daan waxal ci lu ñaaw, tey moo ma sonal ci biir bàmmeel. Te loolu yàgg na, fàtte woon naa ko avant may faatu. Tey jii maa ngi ci biir bàmmeel, waaye ñoo ngi may sotti ndox mu tàng ak ay jiit yoo xam ne dañu may matt di dugg sama yaram bi, fu ne ñu ma fay matt. Damay fanaane yuuxu yuuxu yu metti. Ma bëggoon nag nga dimbale ma, même Yàlla may na ma ma mën laa fekk si fii nga tëdd ngir wax ak yow, ndax yow kat danga nekk xale bu yaru, xale bu baax, moo tax ma mën a ñëw ngir wax ak yow. Léegi nag waxal sa baay Xaaroona, moom mi nga xam ne daf ma bëggoon lool, nekkoon ku baax, nekk seen rakk baay, seen kër, seen mbokk yi nga xam ne mooy sa mbokki baay yi, moom moo ci nit koo xam ne sama nitu bopp la. Daf ma yàgg jàpp, yàgg ma taxaw. Wax ko ne ko na ma dimbale, sonn naa lool. Mu dem quartier sàngam, foofu laa déggoon ne fa la Yaasin tuxu. Mu fexe ba xam Yaasin, xam fa mu tuxu, mu laajte ko ba xam ko. Moom Xaaroona xamoon na Yaasin, ndax ñun ñëpp ñoo bokkoon ne ca koñ ba. Mu laaj ko ba xam fu mu dëkk, mu fexe gis ko, wax ko ne ko na ma baal àq, na ma baal àq ci kàddu yu ñaaw ya ma daan teg ci deram.
Na ma baal ak ndax ma mën a am jàmm fii ma nekk, ndax nag su ma baalul dinaa sonn lool ci fii ma nekk ak sama tëraay bii. Waay waay, sama doom, dimbale ma, dimbale ma, loolu rekk laa bëgg, dimbale ma.
Noonu nag la Aysatu daal di tiit rek, daal di yeewu, daal di tudd Yàlla, xool gis ne dafa doon gént. Gént gi nag mel ni dëgg ci moom. Mu xool côté yépp, gisul yaayam. Mu xam ne yaayam ñëwu fi woon, waaye daf doon gént. Mu tiit lool nag ndeysaan, di xalaat nag naka la war a def ngir bu xëyee mën koo nettali ki nga xam ne mooy yaayam ji ne ci kër gi di Wulimata, ngir nag ñu mën koo wax Haaruna, ngir Haaruna mën a dox yëbbante boobu nga xam ne moom la ko yaayam yëbbante ci biir gént gi ndeysaan. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.
Soxor, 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 soxor.